Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ak yéen ci histoire yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Xadr ci saar woowu di suratul Kahfi. Borom bi tabaraka wa taala moo ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam, baada audu billahi min ashaytaan rajim, wa id qaala Muusa li fataahu laa abrahu xatta abluga majmaca albaxrayni aw amdi xuqba. Yàlla mu ngi tàmbaleek ñun di ñu nettali histoire ñaar ñi, waaye tàmbale na rek ci Muusa bi mu nekkeek xalem boobu mu àndal, ñu nekk ci géej gi di tukki. Waaye borom bi tabaaraka wa taala nett waxul sababuk tukki ga, sababuk tukki, maanaam lu tax Muusa bëgg a dem seeti Xudar wala Xadir, lu tax Muusa bëgg a dem seeti Xadir alayhi salaam pour jàng ci moom ay xam-xam. Boroom xam-xam yi nag wax nañ ci luy tolloog ñetti wax. Am na ñu ne Muusa kat dafa amoon ku ko laajoon ci aw nitam, ne ko ndax am na ku la ëpp xam-xam ci kaw suuf? Mu daal di ne déedéet. Suñ boroom daal di yebal malaaka Jibril mu dikk ci moom, ne ko borom bi tabaaraka wa taala nee na yow Muusa peeguloo ay mbindeefam, maanaam suñ borom tabaaraka wa taala ñi mu bind ñëpp, yow Muusa peegoo mbindeefu Yàlla yi subhaanahu wa taala, ba tax nga mën a wax ne yow yaa ëpp xam-xam ci jamono ji ñuy dund nii. Suñ borom daal di ko yëgal ne am naa sama jaam sàngam, mu nga bërëb sàngam, kooke mooy këla ëpp xam-xam. Muusa daal di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu wanale ko ak jaam boobee ngir mu jàng ci moom, yokku xam-xam ci moom. Am ñu ne déedéet, sabab gi daal mooy borom bi Muusa moo laaj suñ borom tabaaraka wa taala ndax am na ku ma ëpp xam-xam ci jamono ji. Ndax Muusa Yàlla subhaanahu wa taala yëkkati woon na ay martabaam ba àgg ci di wax ak moom, te ab yonent mosta am loolu. Waxuma ab yonent sax, waaye ab mbindeef mosta am loolu. Mbindeef moo xam ne day wax, borom bi di wax, borom bi di wax muy tontu, ñoom ñaar ñuy joxalante ay baat. Allahu akbar. Mbindeef moo xam ne day joxalante ak suñu borom tabaaraka wa taala ay baat, mooy dañuy échanger ay baat. Borom bi day wax, Musaa tontu, Musaa wax, suñu borom tontu. Loolu ñun jànguñu mbindeef mu am lu mel noonee ci Alquran, du ab yonent, du keneen ku dul moom. Musaa nag moom xëy na jàpp na ne moom garaat boobu suñu borom jox ko ko te mosu koo jox ab yonent, yëkkati googu suñu borom tabaaraka wa taala yëkkati ko ko te mosu koo yëkkati ab mbindeef noonee. Ah, mu jàpp ne xëy na kon moom kat fi mu ne nii war naa àgg ci foo xamante ne nii mbindeef mu mel ni moom xëy na amagut suñ jamono ji, maanaam jamono jooju mu doon dund moom mu jàpp ne mbindeef mu am. Moo tax mu laaj suñu borom tabaaraka wa taala ne ko ndax am na mbindeef mu ma ëpp xam-xam jamono ji, mbindeef moo xam ne man moo ma ëpp xam-xam man Muusa. Suñu borom ne ko waaw, am naa mbindeef sàngam ak sàngam ca fa ñaari géej ya daje, fa ñaari géej ya tase, foofa demee foofee am naa fa am mbindeef mu fa nekk, boo fa demee di nga yëg ne kooku mooy ka la ëpp xam-xam. Muusa daal di ñaan suñu borom ndigal ngir seeti mbindeef moomee. Am na it ñu wax yeneeni wax. Wa ala kulli xaal, Muusa daal yëg na obligation wu fekki mbindeefum Yàlla moom mu tudd Xadir ngir dem yokk ci moom xam-xam, ngir dem yokk ca moom xam-xam. Waaye boroom xam-xam yi nag nee nañu maanaam Muusa la muy yokk ci xam-xam ca Xadir du xam-xam bu mu xamut woon, waaye mbir mee fàddu woon ci moom, mbir mee fàddu woon ci moom. Luy wone loolu mooy bi Xadir di def la muy def, Muusa am problème mu comprendre ko, ba ko Xadir tekkilee rek da ko comprendre ci saa si. Kon loolu la muy tekki mooy xëy na mbootu xam-xam bi, maanaam li wundu xam-xam bi, li wundu jëf ji la Muusa mënut woon comprendre, waaye jëf ji moom, jëf ji biñ ko leeraree am xelam automatiquement dafa nangu ne lii lu yéwén la, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Mu ngoog. Kon borom bi tabaaraka wa taala jox na ndigal yonent Yàlla Muusa ngir mu jël ab tukki ànd ak xale boobee mu àndal, te xale bi mu àndal it sëtu yonent Yàlla Yuusuf la, sëtu yonent Yàlla Yuusuf, ndax xale bi mu ngi tudd Yusha Ibnu Nun Ibnu Ifrathim Ibnu Yusuf alayhi salaam. Waaw, maanaam id qaala Muusa li fataahu, ba Muusa waxee fataahu xale bu góor ba mu àndal, xale bu góor boobee turam mooy Yusha Ibnu Nun Ibnu Ifrathim Ibnu Yusufa alayhi salaam, maanaam xale bi sëtu yonent Yàlla Yuusuf la. Mu ne ko laa abraxu, duma deñ mukk di tukki di voyager ci kaw géej gi, xatta abluga, ba keroog may jot majma al bahrayni, fa ñaari géej yi tase. Am na boroom xam-xam yu ne Muusa tefes gi la topp di daw di dox, ndax kat suñ boroom loolu la ko wax, da ko ne toppal tefes gi di dox ba keroog ngay fekk fa ñaari géej ya tase. Am ñu ne déedéet, dafa jël gaal teg ko ci kaw ndox mi di tukki ci kaw ndox mi ba keroog muy tase ñaari géej ya fañ tase. Yan ñaari géej la? Mooy géeju Perse ak géeju Rome yi. Waaw, muy la mer des Perses ak la mer des Romains, fañ tase ñoom ñaar. Moussa mu ne ko aw amdiya xuqba, wala mu wëy rek di voyager rek, voyage goo xam ne duma ko arrêté mukk tànk gisuma li may wër. Waaye sunu boroom tabaaraka wa taala joxoon na ko nag màndargay fa jaam ba ne. Borom bi nee woon na ko boo demee ba ca wetu géej ga dinga fa fekk aw jën, jën woowu nanga ko jël def ko yóbbal, def ko sa yóbbal, soo xiifee nga lekk ci. Waaye nag saa yoo demee ba egg ci place boo xam ne jën bi dundaat na, maanaam jën bi jotaat na dundam, daw dugg ci géej gi, yëgal ne foofa nga war a tase jaam bi tudd Xadir, maanaam màndarga googu la ko joxoon. Yonent Yàlla Muusa jël jën wi jox ko xalem bi, xale bi dugal ko ci saagam, ñu ànd di dox di voyager. Su borom mu ne falamma balaga, ba ñu àggee majmaa baynihima, fa ñaari géej ya tase, fa ñaari géej ya tase. Gis nga, maanaam suñu borom tabaaraka wa taala nee na yonent Yàlla Muusa, bi ko Muusa laajee ne ko fan laa war a mën a fekk Xadir moomu ngir ma yokk ci moom xam-xam, da ko ne Xadir day moo nga fa ñaari géej ya tase, maanaam géeju Perse yi ak géeju Rome yi fa ñum tase, foofee ngay fekk sama jaam boobu tudd Xadir ci ab xeer, fa nga koy fekk. Te sax bokk na ci màndarga yi guy wone ne fa nga war a taseeg moom, jën wi nga xam ne moom nga yor, saa yu jën wi jotaatee dundam rek dund, saa yu jën wi dekkee dund daw dugg ci géej gi rek, yëgal ne place boobu nga war a taseeg jaam boobu tudd Xadir. Borom mu ne falamma balaga, ba ñu jotee, ba ñu àggee majmaa baynihima, fa ñaari géej ya tase, nasiyaa fàtte nañu xootahuma seen jën wa, fattaxada jën gi daal di jàpp sabilahu aw yoonam fil baxri ci géej gi saraban di lu ubbeeku. Waaw, jën wi daa jékki rek dekki, ba mu dekkee rek tëmb ci géej gi rek jëlu yoonam moom dem yoonam. Waaye jamono jooju yonent Yàlla Muusa dafa tëdd di noppalu di nelaw. Ñoom bañ àggee ca ñaari géej fañ tase, yonent Yàlla Muusa dafa wéeru ci ab xeer ci wetu géej gi, wéeru ci aw xeer ci tefes gi rek nelaw. Ba mu nelawee, xale bi tudd Yusha Ibnu Nun te àndoon ak yonent Yàlla Muusa di fataahu, xale boobu daal di dem jàpp ci wetu, am na aw teen bu nekk ci wetu tefes gi. Teen woowee yenn ci borom xam-xam yi nee nañ Ndox ma fa nekk mooy maa ul xayaat, maa ul xayaat, maanaam ndox moomu lépp lu mu laal te loolee doon dee da ngay daal di dund. Loolu am na borom xam yu wax loolu, maanaam ndox mi moo tudd maa ul xayaat. Ndox moomee lépp lu mu laal, lépp loo xam ne ndox mi laal na ko te loolee fekk dafa faatu woon, loolu day daal di dekk jëlum dundam. Ala kulli xaal am na borom xam-xam yu ko bind, donte Yàlla nettaliwu ko fii, waaye li gën a wér te leer naññ daal mooy yonte Yàlla Muusa àgg na ca ñaari déeg géej fañ tase, ay nelaw këf na ko, moo ngay forbët xaleem ba moo nga toog di ko xaar. Jën wi, xale bi gis na jën wi, jën wi daal di seqi ni seqet dund, jëlug dundam, tëb dugg ci ndox mi, jëlu yoonam di dem. Léegi xale bi xam naa bañ a yee yonte Yàlla Muusa ne day xaar ba yonte Yàlla Muusa yeewu ngir mu xibaare ko li mu gis. Waaye laataa yonte Yàlla Muusa di yeewu, seytaane fàtteloo na xale bi situation bi, mu fàtte ko, ñu daal di tëmbaat teguwaat ci kaw ndox mi di continuer seenu voyage. Falamma jaawaza, borom bi tabaaraka taala mu ne ba ñu weesuwee nag ñaari géej ja fañ tase, falamma jaawaza, ba ñu dépassé fañ waroon a gisee borom xam-xam boobu di yuus di Xadir, qaala Muusa ne li fataahu ñeel xale bi mu àndal, aatina indil ñu xadaa ana sunu añ bi, indil ñu sunu jën wi ñu man ñu añ ci. Laqad laqiina ñun kat mujj nañoo taseeg min safarina haada ci sunu tukki bi nasaban ab coono. Waaw, ñun kat mujjee nañoo taseeg ab coono ci sunu tukki bi, kon indil ñu sunu jën wi ñu daldi ciy añ, ndax xiif nañ lool nag. Ci la xale bi nag fàttaliku. Qaala mu ne ko ara ayta, aha gis nga, id awaynaa ba ñu noppaloo, ba ñu teeree ila saxrati ca xeer woowee ca tefes ga, fa inni man day nasiitu falaa fàtte alxuuta jën wa, fàtte naa laa xibaare information wu jën wi. Wa ma ansaaniihu te kenn fàttelewuma ko illa cheytaanu kurul cheytaane, an adkurahu ma fàttaliku ko. Wattaxada mu jàpp jën wi sabilahu yoonam fil baxri ca géej ga, ajaban muy am kéemtaan bu ma yéem sax. Waaw, xale bi ne ko man daal fàtte naa laa sax wax, gis nga ba ñu teeree foofee ca tefes ga, wéeru ci xeer woowu di noppalu, jën wi daa jékki-jékki rek di dundaat rek tëmb ci géej gi di dem yoonam. Loolu dama la ko fàtte woon wax, seytaane moo ko fàtteloo woon. Qaala Muusa ne ko zalika ma kunna nabgh, aha ñun kay loolee lañ doon wër, loolee la ma Yàlla waxoon ne boo demee ba àgg foo xam ne jën wi nga yor nii te mu dee day dundaat, foofa nga war a taseeg yonent Yàlla Xadir. Muusa ne ko zalika ma kunna nabgh, laay ñun loolu lañ doon wër. Gis nga Muusa fàtte na xiif ba fi mu ne nii jot na lim doon wër. Fartaddaa ñu daal di wëlbati ko ala athaarihima toppaat seeni tànk, qasasan di ko topp par pànk par pànk, maanaam ñu toppaat fartaddaa ñu wëlbatiku qasasan di topp ala athaarihima ci seeni jeexantali tànk ya. Waaw, seen jeexantal. Loolu it wax ji bokk na ci wax ji firndeel ne ñoom kon tefes bi lañ toppoon di dox, waaye nekkuñu woon ci biir géej gi, tefesu géej gi lañ toppoon di dox. Parce que fartadda ala athaarihima, ala athar innama yakunu ala al ard. Gis nga ñu daal di wëlbatiku toppaat seeni tànk, dégg nga, ba àgg fa nga xam ne foofee la war a tase ki nga xam ne mooy jaamu Yàlla bi. Borom bi mu ne fa wajadaa, ba ñu àggee foofa, fa wajadaa ñu fekk fa abdan ab jaam min ibadina ci sama jaam ñi, moo xam ne aataynaahu jox nanu ko rahmatan yërmane min indina bu tukkee fi ñun Yàlla, wa allamnaahu ñu xamal ko min ladunna ci sun xam-xam yi ilman, maanaam min ladunna fi ñun ilman xam-xam. Borom bi tabaaraka wa taala nee na Muusa ba mu àggee foofa, fa mu jóge, fa mu fàtte woon jën wi ba jën wi dundaat, ba ma fa àggee dafa fekk ab jaam, gis nga, ci sama jaam yi man Yàlla, jaam boo xam ne man Yàlla defal naa ko yërmaane, waaye it xamal ko xam-xam bu tukkee fi ñun Yàlla, ñu daal di ko koy xamal. Kon mbokk jullit ñi, histoire Xudar tàmbali naa dugg nag bu baax, waaye incha allah nañ leen teg suñ baaraam fii ba ëllëg.
Incha rabbu samaawaat ñu àggali. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.